Xar bi ba léegi mënagul jar, mi ngi commencé rës sax instant yi nii laa mooy loolu. Waaw, instant yi kay mooy loolu, ba léegi jaragul te mi ngi commencé rës billaay. Waaw, dara du change ci kanam, xam naa mooy loolu. Ok, léegi waaw.
Eh, suma waay moom.
Waaw, ça va, naka mu?
Lépp jàmm.
Nice ah.
Ak bés bi.
Waaw, cool, alhamdulilah.
Kañ jaay?
Yaa ngi ci jàmm?
Cool gaay.
Nice.
Lépp jàmm.
Waay waaw. May raxas ba pare quoi.
Wax nga dëgg. Ak feebar bi nii. Waaye kaay sotti ma.
Waaw, mooy loolu. Yéen da ngeen di ñëw rek joxe loxo quoi. Xam nga lii lu am solo la tamit, xam nga.
Oui, c'est cool. Oui, c'est important.
Ndax affaire yi mi ngi fi des ba léegi, mooy loolu, demagul.
Si feebar bi xanaa. Oui, léegi mën naa toog.
Waaw, mooy loolu. Waaw, ñëwal toog zéro.
Ñu garder distance bi un mètre.
Waaw, dafa leer.
Ah oui.
Waaw kay. Oui.
Aka njaay bi.
Cool ni, yaa ngi ci jàmm?
Oui.
Nice.
Cool. Li nga def moom lu am solo la. Jaaykatu xar yëpp buñ jëloon disposition yi nii, feebar bi dina fi wàññeeku bu baax.
Ah.
Ndax fii bërëb boo xamante nit ñi dañ fiy tase. Donc nañuy jël suñu matuwaay, képp kuy ñëw raxasu, bu paree buy dem aussi mu raxasu, solaale maskam. Ndax feebar baa ngi fi ba léegi.
Ah, man de waaw, man moom noonu laay def parce que xam nga mooy loolu, lépp lu naan day màtteeg du màtte, bul jox sa loxo. Waaw.
Lu leer quoi, c'est que dañ toll foo xamante il faut ñu dund ak moom. Ku nekk doon sa responsable bopp, ku nekk jël ay matuwaayam.
Waaw, noonu la nag. Oui.
Mais prix yi ba tarul rek.
Ah non, ren de def nañ ci xewal moom parce que affaire yi moom mooy loolu. Xam nga xar yi moom xont bi dafa xaw a métti moo tax.
C'est vrai, mais xam nga nit ki ci li ngay liggéey ci ngay amee suñ borom.
Waaw.
Te réew mi dañ nekk ci situation yoo xamante ni économique bi dafa daanu.
Waaw, loolu la.
Gars yi luñ doon am amatuñ ko. Ren ak feebar bii nii luñ doon am amatuñ ko.
Ah.
Donc da ngeen ciy dawal yërmande aussi. Frontières yi dañ ko tëj, xar yi doon jógee Mali ak Mauritanie et tout. Donc da ngeen dawal yërmande, ñëpp mën tabaski.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, wax dëgg Yàlla, moo tax instant yi wàññi nañ suñu loxo bu baax.
Mais yow année bee tabaski woo de, ren ba nar nga tabaski rek.
Waaw, yow man célibataire laa, uma jabar, uma tus lu may dox yi.
Célibataire ba ci lan? Yaa ngi réeree mbir de.
Ah mais dara.
Xam nga lu islam wax?
Waaw.
Jullit nga, muskalaaf nga, am nga liggéey.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi lu ci yoonu célibataire? Pour yéen daal il faut nga am soxna rek nga tabaski.
Ah,
Du sa soxna ngay tabaski.
du noonu.
Non, non, am nga liggéey, muskalaaf nga, sans soxna da nga war a tabaski.
Waaw.
Mais ñu bëri nag xamuñu lool. Pour ñoom avant ñuy tabaski rek il faut ñu am soxna quoi.
Ah, benn ci man mi xaw ma woon loolu carrément.
Ah, xam ko bis ni ki tey am nga liggéey, fexeel ren nga tabaski de.
Ren moom xam naa damay bàyyi mu seet, damay bàyyi ba déwén rek.
Renu lan sa xar yi jël ci nga bàyyi bëgg lu yomb.
Non, ajul loolu.
Mais man dama am urgence gaale sax.
Mbaalu da nga am kii gain mooy loolu.
Rafet na, xam naa tub naa jaar incha allah.
Ah, yaa ngi dugg.
Waaw, jaajëf.
Waaw, du changé. Incha allah nuyul ma meer gain.
Ok, rafet na.
Oui, jaay. Asalaam. Yow loo soxla?
Xanaa avant may jënd kay naa xool li may jënd.
Ça va, yow da ngaa yor njëgu xar mi ba naan da ngay raay xar mi.
Jàmbaar, comme gis nañ ko xool ko jóg de.
Wuyu ma booy, lii du sa xar. Xoolal ci yow, est-ce que sax da ngay jënd si wala da ngay wut yoon quoi pour xool si pour guddi nga ñëw raatale.
Damay jënd, nañu waxaale ba pare, nañu waxaale.
Waaye fii maa ngi fi. Ngay lan?
Dama ñëw pour jënd.
Ah, da ngay jënd.
Salaamaaleykum. Waaw. Maaleykum salaam. Yaa ngi si jàmm.
Ay salaam. Wuyu ma sax, yow puusal ne ba mu pare ma wax ak kii.
Waaye sa xar bi rafet na.
Oui, xoolal baay.
Waaw, yow macha Allah. Léegi xar bi léegi ñaata ñaan nga jaay?
Waaw, jox ma 500 000 rek pour yow.
500 000 bëri na di.
Ah, bariwul de yow tamit. Yow xam nga ne yow 500 000 moom ma la ko waxee mooy loolu, dama la ko xama defal xewal
Mais man moom 150 laa ci fay, 150 000 laa ci fay.
150 000.
Moo laa ci fay.
Ah gaan, yow tamit yow xanaa jëndoo?
Man moom laa am de laa am.
Ah, qu'est-ce que
Jàmbaar,
waaw.
wax ma xaru bi lu muy jar ma jënd ko.
Xar bi 500 laa si bëgg, 500 000.
Grand, 500 day dëgër yow tamit après sama xol.
Lan moo dëgërul?
Grand, def ko 250 ma jënd ko.
250 000 lii du xaru 250 000 yow tamit, xoolal xar bi bu baax. Ah,
Lu muy jar dëgg-dëgg, dernier prix, wax ma dernier prix bi ñaata la.
léegi wàññi naa 50 yi, joxel 450 ma jox la.
Ay waay, léegi def ko 300 ma jël.
Ah, 300 day ndaw yow it tamit.
Defal 300. Loolu rek.
Léegi defal 425 léegi.
Léegi yokkal naa ci 50. Grand, 350.
Ñaata nga bëgg a fay yow? Waaw, garaawul ñëwal, amul problème. Waa bi da doon soob ndekete jëndu. Ah,
Grand, bul di Ci apparence am lii 360 000 la. Maa la ko fay 350 000, yaa ngi 10 000 yi maa la ko may.
Da nga koy compter benn par benn rek ah.
Compter.
Saa waay mat na de. Nice de, mais musuma woon foog lii ah. Xam nga ku la gisal sa yëre yi gaan, xam nga da nga toroxlu torop kam mooy loolu ah.
Noonu la.
Mais dara.
Non, aduna bi il faut que ngay nëbbatu quoi.
Oui, waaye da ngay ji taxi quoi, mooy loolu fii taxi yi ñu ngi fiy jaar ni xam nga.
Waaw, Waaw, ok, amul problème.
Mooy loolu quoi, ma jàppale la nga yóbbu. Yaa ma gën a xam.
Borom baax nga.
Oui, ok ah.
Salaamaaleykum. Yàlla.
Naka mu?
Ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah kay. Bismillah.
Maa ngi sant bu baax.
Waa, baata soir ma dem tëj.
Ok.
Xaaral ma jël chaise bi.
Naka sa waa kër, ñu ngi si jàmm?
Jàmm si loo nekk.
Ça va, maa nii.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Sant bu baax. Lan moo xew ba nga ma woo nii?
Ma jànk daal na woon fa woon rek. Yaa ma gën a xam.
Lan moo xew ba?
Tabaski bi ñëwaat na. Te instant yi li ma bëgg yëpp amaguma ko.
Loo bëggati?
Xanaa sama mbaraan bu bees bi rek. Léegi dem daal laa ko for fii ci booru tali ba. Mais xale bu baax. Yow daal yaa ngi nii daal.
Maa nii rek, maa nii rek, yaa ma gën a xam. Am na dafa bëri a wax te kër gi man kese maa fa nekk, yaa ma gën a xam rek.
Waa.
Waaw.
Ba si.
Ii fii ba bii wóorul de.
Damaa lijjanti loolu man. Waa ji de am na classe. Baax na, mën na joxe.
Yow jànk moom yaa moo bët.
Boo bëggee daal ma jox la ci benn.
Hii.
Nga ci am nu mu lay neexee di dóor say marto yu baax. Waaw, sa tabaski neex.
Ii.
Man de actuellement nii. amagum naa trois.
Yow moom
Quatrième bi laa xaar ak sama cheveux bi ak sama dàll yi ak sama accessoire rek, sama tabaski féete côté.
Yow moom wax nga ba pare, bind nga sa histoire ba pare.
Ah waaw.
Xaar rek pasayu noonu jox ay jigéen noonu rek. Tottu tottu ma. Góor.
Yow jàng foo toj. Xanaa gisoo Max? Max a ngi nii, oto mu laal, cheveux mu laal, jesner mu sol, parfum nag waxuma ne la de, waaye fu mu gën a neexee mu xeeñtoo ko.
Pare nga.
Yow nga toog fii.
Yow pare nga.
Balaa may dee rek nga di ma waar.
Yow pare nga.
Di mel ne Iran ndaw sama kanam.
Yow Max moom nga xool nii.
Man Max
Li mu sol bu suba moom nga xool mu sol.
Moom laa gëm.
Tabaski bii man de soo amee carte mun nga ko sol. Soo ubbee sa vax nga sol ko, tabaski benn fan la te fan boobu kese te su jeexee jeex na.
Dimbali ma. Tëjal ma bu ma tojal. Tabaski bii nga xamante ne xale jigéen dañuy sol daal fu mu gën a rafetee lépp, yaa bu gën a xam. Yow nga bëgg maa tojal, toog fii di mel na miir ni sama kanam dinaan ma ay xartum ak vax, man dama kaa talul sax wér.
Yow soo ko amee doo sant Yàlla. Yow am de yaa ne yéen tane man mi wante yow sax sama yaay jëndaguma dara, maa ni toog.
Mënuma baax. Yaa ko tal parce que yaa ko def. Dama ne la kaay ma may la ki ma lay may nga bañ ni doo ko def.
Dëggoo ma de. May. Eh.
Kon toogal foofu.
Waaye baax na kañ ma
Ki ngay may daal benn waa ju baax la. Mu la koy may, xam nga su ma amee lu baax dama la ciy yéene. Moo tax rek ma yéene la ko. Ndax yaay sama doomu ndey, sama xarit, mu nekk si laa fi am. Yaa ngi dégg, Max bi si koñ bi tanewuñu dara, ay jigéen lañ comme moom, mel na nu ñu neex, fu ñu taxaw lu ñu bëgg dañ koy am. Macha Allah, moo tax ma yéene la ci rek, bëgg laa may ku baax mu defaral la sa tabaski. Li may wax yaay. Mënuma Bal loolu.
Kon baax na. Jox ma si kenn.
D'accord, dinaa la envoyer après, dinaa jël sa numéro jox ko mu woo la, comme ça ngeen communiquer. Rek kay mu jeex.
Yaa ma si jàppale de.
Bu wax dara, loolu kay man maa koy gérer sama bopp.
Kon baax na sax.
Ah, kontaan.
Instant bi sama yaay moo ma yónni sax.
Bëgg defar sa tabaski tamit.
Dama doon nëbbatu bu ñëw fi yow. Ok, ni def ko noonu.
D'accord, pour man gunge la rek.
Waaw.
Ok, merci.